Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu siwaat nanu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngalem diine. Di ko séq nun ak yéen ci ajjuma ju nekk ci yoor yoor bi, di ko bokk ak sunu mbokk Oustaz Moustapha Ndiaye. Tabaarakallahu, ñu nuyu ko, ziyaar ko, nuyu waale mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi ci ni nuy toppee, di bëggee ñépp, tabaarakallahu.
Wallaay ndeysaan.
Haj Moustapha, laata ñoo dugg ci daara ji, am na benn mbokk bu ñuy wax Oustaz Omar Sagnane.
Wallaay ndeysaan.
Mu ngi ci ligne bi, jaakaar naa ni.
Waaw.
Ñoom dañu yor daara.
Macha Allah.
Te xam nga jamono yi daara dafa soxla ñu leen taxawu.
Wallaay dëgg la.
Li waaj doon wax naan alqaaka fil yammi.
Wallaay ndeysaan.
Ay ah.
Sànni la ci géej gi.
Ba noppi naan la iyaaka iyaaka an tabtalla bil maayi.
Loolu mënta nekk moom, loolu mënta nekk.
Ndeysaan, waaye comme nee nañ leen yéen daara ngeen féetewoo. Ah, dañuy buñ leen état faalewul tamit, ñu tàllal seen loxo jëmale ko ci jullit ñi rek.
Wallaay ndeysaan, ak seen borom rek subhaanahu wa
Ndeysaan, wallaay ndeysaan. Xam nga Xaaj Moustapha, Yàlla gëj naa joxalanteeg nit.
Waaw.
Waaw, day am waasita toujours.
Wallaay ndeysaan.
Day am ku muy yebal.
Dëgg la, dëgg la de.
Wallaay ndeysaan. Kon nag su ko defee, Omar mu ngi ci ligne bi, yaakaar naa.
Incha Allah.
Ñu nuyu ko.
Waaw kay.
Buñ ko nuyoo, mu wax ñu yitte ji rek, après ñu continuer ci daara ji. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
Waa kay, al oustaz Mor Thiam.
Ñu ngi lay nuyu bu baax waay.
Ñi ngi lay delloo nuyu bu baax.
Naka njaboot yi, naka daara ji?
Waaye ñi ngi ci kawam kay.
Ana donga yi, ñi ngi wàcc ak ñi ngi mokkal?
Waaw, ñi ngi wàcc di mokkal.
Macha Allah. Fi mu nekk nii, balaa may ñëw ci daara ji, fan la nekk, ñaata ngeen am fi mu nekk nii ñu wàcc ak ñu mokkal?
Su dee daara ji nga xam ne moo nekk Saint-Louis, 41 personnes moom wàcc nañ fa.
Macha Allah, doy na, doy na, doy na, doy na, jarul ja Omar. Loolu liggéey bu rëy la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga da ngay waxanteeg nit, nga ni ko loo man ci alxuraan, ma ne la man def Faatiha kese laa man ak Falaqi.
Dëgg la.
Nga wax ak keneen, mën la lii, mais xale boo xamante ni bi toppatoo nañu ko ba mu wàcc. Loolu alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallaahi.
Yal na Yàlla baril ñu mel ni ci yéen.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo xamante ni bii dañuy nekk di liggéeyal daara, te liggéeyal daara mooy liggéeyal réew mi.
Wallaahi.
Parce que ku fexe ba niteel nit, yar nit, def ci moom xam-xam. Kooku Yàlla na Yàlla baril seen kem.
Wallaay ndeysaan.
Ni nga waxee dafa mel ni kon am ngeen beneen daara bu bokk la bi nekk Saint-Louis.
Waaw, Yàlla dogal na fi nga xam ne fa la ñu dëkk, muy Kër Lañ Ramat, di Ndukkumaan, région Kaffrine, commune bu Kàccot, département bu Kitekel. Dëkk bi mu ngi tudd Kër Lañ Ramat. Dañ faa def internat boo xam ne 120 personnes ñoo fa nekk.
Macha Allah.
Ñoo xam ne dañuy internet wu. Waaye amaale fi tamit franco arabe.
Macha Allah.
Boo xam ne ay jàngalekat yu koy saytu, ak ay mudir yoo xam ne ñoo yore programme bi. Muy loo xam ne tamit sos la bu bees. Donte bu Ndar bi moo ko jiitu. Waaye nag li nga comme kalaat rek daara moom li ci ëpp, samp bu bees bi du yomb.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, wallaay.
Te sanc bu bees la ñu bëgg fa nit ñi def fa seen ñaq. Actuellement nii ci yan ngeen toll ci yi ngeen yittewoo foofa?
Maanaam daara ji defar nañ miir bu mag. Def fa mbaar yu baax. Ak ay toilettes yu baax. Waaye li ci des am na ndox ak Tàkku maanaam li ñuy leerloo mooy li ñuy jànge fajara guddi gi. Waaye nag logement bi ci boppam.
Fu ñuy dëkk di fanaan.
Moo amagul.
Waaw, ndegam ñiy yendu bëccëg bi ñooy kaas naan ñun fi mu nekk ni ay abri provisoire la ñu am. Waxantuma la kon kuy fanaante nekk jullit di jàng alquran, kooku normalement war na am ñu fu mu fanaan.
Lim boobu ñu wax noonu. Ña ñu mën a dëkkal sa sunu kër laa dëkkal sa kër ga. Kër sëñ bi muy sama waajur sëñ Moustapha Siñaan.
Macha Allah.
Ñeneen ñi ci des nag dañ leen dénkaane ci biir dëkk bi rek.
Est-ce que loolu contrôler jàng bi sax du mën a yombagum normal?
Non, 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 non.
Parce que koo bëgg a yar da ngay dend ak moom.
Dëgg la.
Kon nag jullit ñi dégg nañ ko.
Incha Allah.
Léegi ku ci bëggoon dugal loxoom, ndax am na ku mu mën a jokkool?
Waaw, moom daara ji dama koy wax ndax biñ commencé beese léegi, daanaka ci corona bi lañ ko tabaxoon. Mu fekkoon yeneen daara yoo xam ne muy Gànjul ak beneen dëkk bu ñuy wax Mbëll, fu nekk rek ñu amoon fa yéene pour taxawaloon fa daara. Waaye nag am na ay volontaires yoo xam ne ñoom ñi ngi taxaw pour jàppale si. Dama ko daan wax ne ku dëkkee sa koñ boobu ku nekk rek mën ngaa ñëw seet si daara ji. Lu daara ji yeyoo rek nga def ko fa. Waaye nag koo xam ne dëkki wala côté boobu tamit te sori, soo ko defee si suñu numéro, incha Allah dinañ la ko defal ca daara ja.
Ndax mën nañ ko fàttali numéro bi?
Waaw, 77 la. 083 07 74.
Incha Allah.
Ñi dënmal fa tamit bis bu mag a mag a mag boo xam ne mooy xaflatul ula ca daara ja. Muy conférence boo xam ne dañu fas yéene way juri daara ji, ñi ñëwagut ci daara ji ñëpp mën a ñëw visite ci daara ji. Ginnaaw bi ñu visité daara ji ba noppi nag, xale yi tari alquran. Su ko defee ba ñu defee cérémonie ba noppi, ña ngi fay siinu ay gan ñu man mag ñu mel ni Oustaz Hady Niassine ak mbooleem sunuy xarit yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam. Dëkk ci tund woo yëpp ak kilifa yi fa dëkk yëpp, ñu ngi leen ciy seenu incha Allahu taala.
Alhamdulillah. Loolu ban bés la?
Le 1er janvier la.
Le 1er janvier. Ah, kon kay loolu kay nit mën na ca, parce que gan ku ko mu am moom foog nga jëm ko teral.
Waaw.
Donc kon macha Allah, ñu ngi ciy xaar nit ñëpp ci appel yi. Tabaarakallah, loolu yi tamit moom ñu ngi ciy xaar nit ñi ci numéro bi mu joxe. Ku ci bëgg a barkeelu rek mën na ñëw ci numéro boobu def ci ñaqam. Yàlla na Yàlla fay ñëpp yiw. Ku ko fàttee tamit ba ma woowee ma jox la numéro bi, incha Allahu taala. Su ko defee ñu ngi gërëm bu baax a baax nag.
Ndeysaan.
Ok, kon baax na, incha Allah, ba Yàlla def bés ba ak jàmm, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf si ñaan, macha Allah.
Ñu lay sant bu baax.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu bu baax sunu mbokk Oustaz Touré, Oustaz Touré, Papa Touré. Di ko nuyu bu baax, mu ngi fii ci Sébi.
Wallaay ndeysaan.
Moom tamit yor fa daara, man jàngale man xam nga li ñuy wax naan buñ ne la tëgg bi rafet na, maanaam tëgg bi tëggiin wi rafet na, parce que dafa fekk tëgg ko wax. Waaw, moom tabaarakallah, daara ji tamit ma nga ca Sébi.
Macha Allah.
Nit ñi di cee dem yóbbu seen daara. Man mii sama doom ba ma tuddee Serigne Mouhamadou Moustapha, foofu la mokkale.
Macha Allah.
Macha Allah, mokkal bu rafet.
Macha Allah.
Yal na Yàlla fayal ma ko yiw, macha Allah.
Amiin ya rabbal.
Moom tamit daara ja soxla na lu mel noonu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, soxla na lu mel noonu. Ndax la mu fay génnee ci ñu mokkal te kat ay xale yu nga xam ni ay ñu amagul 9 ans, 10 ans, ñooñu lay jël jëkke ci ñoom alquran, daf ci yitte nag.
Loolu liggéey bu rëy la.
Waaw, daf ci yitte, macha Allah. Kon nag ñu gërëm leen ñoom ñëpp doomu daara yi. Xam naa du ñàkk bés ñu moom tamit ñu woo ko fii, mu ñëw fàttali nu taxawaayu daara jàgg ci aju yëpp, incha Allah.
Incha Allah taala.
Ok oustaz, ñu dem ci daara ji, incha Allah.
Jërëjëf Hadj Mor, xam naa ñu sant mbokk yi nga xam dañuy safoo daara ji, tudd ci ko mel ni Babacar Si, Babacar Jaxum ba ci Tëngéej moom.
Ndeysaan.
Macha Allah. ñu ngi ànd ak jotaay bi ak mbokk yëpp, incha Allahu taala.
Wallaay ndeysaan.
Saa su moo xam nga ni ko mbokk yi miine daara ji di njàngaleem diine day émission boo xam wax dëgg Yàlla dafa bëri lool ñu koy déglu ci réew mi di ci jëriñu. Maa ngi dajeeg fan yi rek ci kii yu Njaga Sekk boobu ci événement bi.
Wallaay ndeysaan.
Kilifa maam ñu bari moo leen déglu ci réew mi, dafa ko Kilif ci réew mi.
Ndeysaan.
Donc loolu tam lu am solo la daal.
Alhamdulillah.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Oustaz, man xam nga ni ñu ko miine mooy dañuy faral di def ñaari xaaj yi njàngaleem diine. Xool li xew suñu penc ci ay xew-xew, ñu wax ci nag njàngaleem lislaam. Ak nag ubbi suñu numéro ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, comme ça ñu am laaj fa la ñuy jaare pour joxe suñu laaj ci daara ji, incha Allah taala. Xaj Mor, xam naa tey fi ñu tàmbalee mooy bay saw tànk, olof da koy wax. Suñu directeur muy Alaaji Assane Gueye, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla sàmm ko. Dañ ko sargal fii ci ay mbokki journaliste am ngir taxawaayam ci démocratie ak ci journalisme. Noo ko jàngatee yow, Alaaji Assane?
Waaw, xam nga man day ba ma waxloo ci Alaaji Assane, day mel ni kaay wax ci sa bopp la.
Waaw. Kon naa woo naa naar ci góobu sow.
Waaw, Yàlla moo def ma xam ko bu baax a baax. Mais ma xam ko ci benn façon. Ni mu mel ci antenne bi, noonu la mel ci couloir yi.
Loolu lu am solo, loolu mooy dëggu.
Waaw.
Dëggu.
Dama koy wax chaque jour, dama naan ko war nga góor góorlu di yokk ñaan say waajur.
Wallaay, mat na ko.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Yàlla xam Te dama xam waajuram bu góor ni mu amee, toog naa ak moom ñu waxtaan.
ci yar beeg taxawaay.
Mu nekkoon mag mu yiw, mag mu baax, mag mu bëgg lu baax. Moo tax.
Waaw.
Macha Allah.
Kon Yàlla na Yàlla sàmm ko rek.
Waaw, laa xarwa, laa xarwa.
Ko sàmm njabootam.
Laa xarwa.
Macha Allah.
Di ko ndokkeel nag, yeneen dana ñëw, macha Allah. Parce que gis nga oustaz, bu la ci kenn nax, kaddu dafa am solo ci nit.
Wax nga dëgg, dëgg la de.
Wolof yi ñooy wax ni ku wax feeñ.
Waaw, wax nañ dëgg nag.
Takallam tooraf.
Wax nañ dëgg de.
Ku wax rek feeñ.
Dëgg.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na nattoo ngi tàmbalee ci ñu jox la micro, gor yëpp toog ngay wax.
Wallaay, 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 wax na dëgg. Yàlla yokk yërmande. Wax na dëgg de.
Waaw, ne nattu fa la tàmbalee.
Kalima thaqila, wallaay ndeysaan.
Waaw. Beneen nattu bi mi ngi ci nekk porte parole.
Waaw.
Waxuma porte parole lu koñ wala porte parole lu communauté. Mais gàddu kaddu nit ñi war leen a waxal. Boobu beneen nattu la. Parce que kenn warul yëg ni léger nañ ko.
Ak a jafe. Comme yéen ñi nga xam ne ngeen yor ci micro di wax ci turu lislaam.
Waaw. Kenn warul yëg ni léger nañ ko. Boobu tamit fa la nattu yam. Moo tax dañ koy ñaanal li ko Yàlla def, Yàlla bu mu am fakkastalu.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu mu fakkastalu.
Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko.
Yàlla bu mu fakkastalu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Képp kuy wax ci micro, Yàlla ba fakkastalu.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Mérito na ko nag parce que xam naa ni moom buñ ca mbaa boole nañ ci ay millions.
Waaw, man nag xam naa dama gis ci réseaux sociaux yi rek ñu koy.
Ci buñ ca boole.
Les jeunes reporters là ñoo ko sargal.
Waaw, normal na. Normal na, normal na. Xam nga nag ku sa wujj gërëm.
Waaw.
Toskare nga, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu jëkk, macha Allah. Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf Hadj Mor, loolu mënutoon a ñàkk, ndax itam dañuy wax ne rek maanaam bay sa tànk, olof moo ko wax. Oustaz, beneen bi tam mooy yaa ngi dégg ci dëkk bi daal loo xamante ni war nañ ci wax njàngum lislaam. Mooy li ñu tuddee détournement des deniers publics. Loo xam ne wala mee ko moom nga sànk ko yow. Loolu nu ko lislaam jàngale?
Xam nga, yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu Allaha wa rasulahu wa taxunu amaanatikum.
Wa antum ta'lamun, wallaay ndeysaan, allahu akbar.
Sëñ bi, la xaj ba waxoon, waxuma la jaradi gi, waaye fiñ ma ko joxe.
Waaw, dëgg de.
Léeg-léeg délit am. Léeg-léeg délit am. Mais délit bi dana garaaw, mais fi délit bi amee mooy garaaw.
Dëgg la. Au sommet, dëgg la, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ak période bi, makaan bi ak zaman bi. Bu fekkee dañu wax ne mbir mi mi ngi xew, mais mi ngi xew ci période Covid.
Covid.
Période bu nga xamante ni bii ci biir Covid bi am na ku ci ñàkk way juram.
Wallaay ndeysaan.
Am na ku ci ñàkk jëkkëram.
Xaritam.
Am na ku ñàkk xaritam, am na ku ñàkk doomam. Est-ce que du jàpp ni alal ji moo yeggul ba tax sama mbokk amul oxygène ba faatu?
Waaw, ay question la de.
Moo tax du nekkul lu yem.
Ay question yëpp man ñëpp mën a posé lan, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax yooyu yëpp islam dafay bëgg bu ñuy dénkaane, bu ñuy jox alal, ñu jox ko koo xamante ni kii am nañ ci moom kóolute.
Ku jub.
Buñ ko joxee ci ku nga xamante ni kii jubul, bu laajee daan ñu daan ko. Loolu moo tax sang bi waxoon ne law anna Fatima binta Muhammadin.
Wallaay ndeysaan.
Ok.
Allahu akbar. Aka maandu moom yonent bi alayhi Xoolal loolu.
Wane ni du ma far làqu. Du ma far làqu.
Doomi boppam.
Jeex na, du ma far làqu.
Allahu akbar.
Te yal nañu Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal.
Xàq la yoo xam ni nekkul xàq yu ndaw.
Déedéet.
Xàq la yu nekkul xàq yu ndaw. Xam nga tey jii mën naa la jalgatil muy xàq.
Waaw.
Parce que yow kese la.
Ci man la yem.
Waaw.
Sama dégg
Mais ku mu laaf rek, xàq ba day gën a toll noonu.
17 millions.
Da ba léegi xàq ba day Waaw.
seeni àq day diis.
Léegi nag loolu, lahum xizyun fi dunya.
Yàlla ci Yàlla musal.
Wa lahum fil axirati adab.
Gàcce gu rëy fi ci àddina.
Waaw.
Ak mbugal gu metti yomal qiyaam, benn baaxu ci.
Moo tax yal nañu Yàlla dolli sutura. Moo tax buñ la wóoloo, da ngay góorgóorlu. Xam nga sama papa lu mu ñu daan wax?
Déedéet.
Daf ñu daan wax ni ki leen ni wóolu wu ma la diisul.
Ah bon?
Waaw, nee na diisul.
Lu tax?
Parce que xamu la.
Ah, wax na dëgg si.
Mais ki leen ni wóolootuma la.
Ah, boobu baaxul, wax na dëgg nag. Waaw, parce que da ngeen jëflante ba pare. Ah, wax na dëgg, wax na dëgg.
Mu ne fexe leen ba bu leen kenn wax wóolootuma leen.
Dénkaan yu am solo ngoog.
Donc am na ku nga xamante ni bi wala taqbalu lahum shahadatan abadan. Parce que dafa am lu mu wan l'islam, moo tax islam ne ko amatuma ci moom confiance.
Dëgg la, waaw, dëgg la de. Témoignage bi kenn du ko jël léegi.
Waaw, amatuma ci moom confiance. Lu mu wax aw ma ci confiance. Lu mu def aw ma ci moom confiance. Parce que xas na ba wor l'islam ba pare, wor na jullit ñi ba pare. Xam nga Seydina Omar ibn al-Khattab bokkoon na ci lim daan nattee koo xamante ni daf ko nar a fal waali.
Mooy?
Da ko daan xool kayfa yusalli salaata naafila.
Jullig naafila, naka la koy jullee.
Waaw.
Nga xam du farata, fa naafila la.
Naafila. Muy xool hël day taxaw. Taxawaay bu jekk, ruko bu jekk, jàngin bu jekk, sujjóot bu jekk. Bu ko defee, bu ko xoolee ba xam ne kii li muy def naafila bi nii jekk na, mu ne kii jar na, mën nañ ko wóolu. Parce que comme boppam lay defal te naafila bi kenn gàll ko ko, moo ko gàll boppam, mi ngi koy def ni mu selle. Mën na am bu ñu ko dénkee li ñëpp bokk, mu sellal ko.
Macha Allah. Saa loolu du solo li ñu tudde fii ñu suñ jamono mooy enquête de moralité. Du ko sori parce que daanaka benn lan rek.
Noonu la ko doon def.
Lay ndeysaan.
Daan na natt nit. Haruna Rachid man kii Omar ibn Abdul Aziz mas na natt nit. Wax ko ni ko demal laajal ma diw, comme dama ko bëgg a fal. Demal laajal ma ko, nga ni ko comme jege nga ma, da ngay dem ci waa ji nga wax ko ni ko bu ma fexe woon ba amir bi fal la, léegi yow man lan laa ciy am?
Ndeysaan.
Mu ñëw ne ko waaw, man de comme damaa jege amir bi, bu ma fexe woon ba amir bi fal la waal, bu mu fal la ci gouverneur, nga wéete yor benn ruq, lan laay am ci fal gi? Mu ne ko dinaa la daggal ratib shahri sanawiyan, dinaa la jox salaire un an boo dul liggéey. Te xamul ne amir bee ko yebal pour seet adala bi ci nekk ci moom wala déedéet.
Loxo ci pos. Wallaay ndeysaan.
Moo tax gis nga, Yàlla dafa bëgg ay njiit yu set.
Njiit yu jub.
Yàlla da ko bëgg. Ay njiit yu set, Yàlla daf ko bëgg.
Njiit yu jub dafa am solo. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bismillah.
Ñu jël ko kon ba xam moom tam am na kuy yëngatu ba xam lu mu bëgg a dugal ci daara ji, insha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum
Waaw, ok, Cheikh bi li.
Oustaz Mor, Oustaz Moustapha.
Barakallah sëriñ.
Li sëriñ, ñu ngi lay fay di la nuyu.
Nuyu nañ leen, ziyaara nañ leen.
Bismillah, faddal faddal.
Yal na Yàlla def jàmm ci.
Amin, amin ya rabbal alamin. Sura ya axi.
Amin ya rabbal alamin.
Ok, macha Allah, yal na Yàlla sàmm réew mi.
Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, bu loolu weesoo ba tey de, xam naa dinaa indi benn laaj rek bu soobee Yàlla.
Waaw, bismillah.
Waaye dama bëgg a ñaar réew mi yëpp.
Waaw.
Am na loo xamante ne bi jaaroon na fi.
Mu xaw a gaaw oustaz, laa urid an uzayjaka.
Waaw, bismillah. Maanaam am na lu fi jaaroon.
Waaw.
Cheikh Umar rekle ko. Alhaji Malick rekle ko. Waaye yeneen kilifa àdduna tam masalan rekle ko, ndax Sénégal nit war na laaj la lu tax ñu ne Sénégal Sénégal. War na laaj lu ne Tiwaawoon Tiwaawoon, lu ne Njaareem Njaareem, lu ne Kawlax Kawlax. Yooyu yëpp am na ñu tabaxoon Sénégal. Muy dem ba fii ñu toll fii, ndax tali yi fi nekk yëpp du ñun ñoo ko def. Hôpital yi du ñun ñoo ko def. Lu fi bëri yëpp te dëkk ñun defuñu ci dara. Ñun nag dund nañ ba fii ñu toll tey. Li ciy diine, ñun waa daara ji, ustaas yi, élimaan yi, naka la ñuy dëggoo? Ndax kenn nit bu dëgguwut te nit bu dëgguwut mënta dundal dëgg.
Déedéet.
Ku bëgg a baax day bàyyi.
Te ku seetlu ba seetlu xam ne fi mu ne réew mi fi mu ne fen mi ngi koy bëgg a yàq. Suul dëgg tamit masalan mi ngi koy bëgg a yàq. Waaye tamit ñàkk àq ba ñun miskin yi. Boo seetee tey muy ku mu mën a doon tey. Boo demee ci àll ba di nga jooy.
Yàlla, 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 Yàlla yaa.
Waaw, ma ne boo demee àll ba di nga jooy parce que béykat yi fi mu ne tey ñi ngi bëgg a ñàkk seeni tool. Béykat bu amatul fu mu béy, amatul fu mu sàmm, borom xaalis yi, borom doole yi, ñi yor ñëpp ñi ngi dem ba kilo dugub tey yaa ngi ko jékkee 100 dërëm. Ñi doon yelwaan tey fi mu ne sax ñi ngi ñàkk daara. Yow ku mu neex tey def daara commerce, ubbi sa daara internat, doo fa jàngale, nga ne ñi yelwaan nañ fi jóge. Réew maa ngi yàqu, nañ delluwaat ku nekk jot ak xam. Laaj bi nag ma laaj ko.
Waaw, bismillah.
Moo di ne jullit bu jullit, jullit, kañ lañ ko naan jullit ba mu mën a indi solution masalan ci àdduna ba mën a mucc? Zahara al fasadu fi l ardi, fi l bahri wal bahri, fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas. Kan mooy jullit daal? Loolu la ci tënk daal.
Aywa, alhamdulillah.
Wassalaamu aleykum.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Macha Allah, matal dinañ ci ñëw incha Allahu taala. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax moom Oustaz. Kon mu ngi noonu, ñu ñëw après dinañ ci fe ci waaw.
Daa mel tam ba tey gars yi dem su ko defee ñu xool ba xam incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Babacar Diakhoumpa.
Oustaz Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay na waa Tëngéej.
Waa Tëngéej jëm fii di la bëggee bu baax, yaa Oustaz Mor Thiam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi félicité El Hadj Assane Gueye mu baax moomu.
Wallaay ndeysaan.
Man sama xarit la, saa yi su ma ñëwee rajo daf may dalal ci bureau ñu waxtaan. Moo ko soxnaam, soxna Aji Seck, secrétaire am bu baax boobu.
Wallaay ndeysaan.
Jëf ju mu jëf nag, alxuraan da cee wax. Alxuraan da ne waxul ihmalu fa sayara laahu amalu wa rasuluhu wal muminuuna wa saturaduuna ilaa ilmil wa fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. Yàlla moo ne jëf leen, liggéey leen. Bu ngeen liggéey bu baaxee ma wane ko, wan ko sama yonent, wan ko jullit yi, wan ko ñëpp, àdduna bi yëpp. Te Alaaji Assane Gueye dafa liggéey liggéey bu baax ci réew mi.
Barakallah, macha Allah.
Moo tax Yàlla nee na bu ngeen liggéeyee bu baaxee rek ma wane ko. Moo tax ñu sargal ko noonu. Kon maa ngi koy félicité ci sargal, Yàlla nañ ko sargal yu bëree baree bare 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 bare, parce que dundam am na solo trop.
Alhamdulillah.
Yàlla nee na wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ardi. Képp ku nekk ci société bi amal nit ñi njariñ di nga gudd fan. Yàlla na ko Yàlla defal Alaaji Assane Gueye.
Amiin ya rabbal alamin.
Di la defal la koy Oustaz Mor Thiam ak Oustaz Moustapha Ndiaye.
Amiin, amiin.
Mais njàngalem diine bi nag maa ngi kaas, dafa xaw a gàtt nag. Su ma sañoon ñu yaatal ko nag, parce que njàngalem diine dafa war a yaatu.
Kon de dañ koy génnee ci waxtu bi mu am nii, jógal ko ci beneen waxtu.
Waaw, 10 heures ngeen war a commencé jëm midi.
Ah, am na beneen bu fay nekk bi.
Waaw, Alaaji Assane Gueye na ci jàpp bu baax a baax a baax. Di la jotal nuyoo waa Tëngéej yëpp.
Jërëjëf, ñu leen di fay.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wallaay Waaw, kon day mel ne xanaa ñuy kii nag.
ñu ñëw ci kii waa kay. Ndeysaan,
macha Allah, mën a daal di waaw, bisimilah. Ah, léegi xaaj ñi ngi nekkoon di wax lu am solo, xam naa ci léegi tam beneen bi rek mooy xëy na ñu laal ci moom tam incha Allah. Mooy doomu daara ku ñuy wax Mouhamadou Amine Diop. Xam ko defe naa.
Ndeysaan, wallaay.
Dafa am tamit benn prix international fële ci Arabie Saoudite. Macha Allah taala, ci wàllu way, poésie arabe. Nga xam ni lu mat 600 nit ci àddina bi ñoo ko jongante, Yàlla dogal mu jël ko. Doomu Sénégal, doomu daara la. Loo ci wax en tant que doomu daara yow tam?
Waaw, balaa may wax ci loolu, damay wax ne na ko président bi sargal.
Waaw.
Na ko sargal.
Jaadu na, jaadu na.
Li tax ma koy wax, dafa am lu ma xam, lu nga xam ne président Macky, ana lastu siyaasiyan ah.
Doo politicien.
Non, non, non.
D'accord.
Walakin utaabiu siyaasa.
Da nga koy bàyyi xel di xewal xewal am, c'est important parce que imaam nga tam, macha Allah.
Dafa am lu bëri lu mu liggéey ci côté arabisant yi.
Waaw.
Am na lu mu ci liggéey lu bëree bëri.
Loolu mën naa seede man.
Loolu ku loo contre njombar, war koo nangul ñaaram yi ko Yàlla defal wala ñett.
Kenn bu gàtt.
Ok, nangul ko.
Ndeysaan, dëgg la de.
Dégg nga, moo tax bu prix bi, na ko président dalal, sagal ko. Bu ko sagalee, sargal ko. Sargal na arabisant yëpp. Te dana dooleel lugatul arabiya. Nga xamante ni bi hiya lugatu ajdaadina. Jamia ajdaadina yaktubuuna bil arabiya.
Suñu maam yëpp dañu doon bind ci arab, wallaay ndeysaan, parce que moo fi jiit la langue française ay at yu bëri.
Xatta Xaadima Jaxate kaana yutarjimu lugat al istimar bi al arabi.
Wallaay ndeysaan, Duut Sekk fële ca Ndar, macha Allah.
ñëpp Al Maghdad. Kon nañu ko woo mu ñëw, ñu sargal ko, ndax li mu liggéeyal lugal arabiya, di xale bu am jom nag.
Macha Allah, dëgg la.
Di xale bu am jom.
Bu am jom.
Bu nga xamante ni bii góorgóorlu na, yëkkati na raaya Sénégal ci àdduna bi yëpp. Ni ñu jële woon ñi fubali woon, dalal leen, jox leen seen prime. Dalale ko soxna si barki démb ci daara alquran bi. Nañu ko woo moom tamit, dalal ko, sargal ko pour motiver. Loolu dana nekk surtout motivation ci doomu daara yi nekk ci daara yi di jàng, gën a tàmmuq ci lu seen luxal arabiya, parce que loolu la ñu am. Sëñ Touba radiyallahu taala anhu, li mu bind mi ngi ko bind bi luxal arabiya. Cheikh El Hadji Omarul Fouti kadalika, Seydi Hadji Malick kadalika, keneen ak keneen kadalika.
Ñëpp arab lañ bind.
Waaw.
Ñun néew ñoo ci bind olof.
Dama mosoon dégg Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane Sy mu ne ñun Sénégal, arabe dafa war a nekk comme sunu langue maternelle.
Macha Allah.
Parce que sunu maam yi ci lu ñu bind.
Wallaay, wax na dëgg, macha Allah.
Kon nag loolu moom, balaa may wax ci di ko tehni a, damay wax na ko président jël. Te bu mu ko waaj, na ko dalal, sagal, sargal ko.
Macha Allah, jumlu xëy mi ngi dégg, incha Allah.
Nañ ko woo, sargal ko, dalal ko. Loolu bu ko defee, defal na ko arabisant yépp.
Wallaay ndeysaan, mat na ko loolu de, Yàlla xam na ko.
Defal na ko arabisant yépp, te loolu dana gën a dooleel luxatul arabiya.
Ci dëkk bi, dëgg.
Te yaakaar naa ni sama mbokk bi Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare. Moom tamit mi ngi sargal Hadj Assane. Moom tamit loolu dana ci dox. War na ci dox bokk pour que président sargal ko.
sëñ Mbacke
Yàlla xam na ni li may wax ni dama ko wax parce que dañoo bokk maydaan bi, man ak Oustaz. Mais bu ñu daje woon, xëy na moom mu xàmmee ma, xëy na ma xàmmee ko ndax ay photo. Wante fréquenté wu ma ko, mais li muy def aalamiya la, sumuliya la.
Dëgg la, sa doom la sax.
Waaw.
Sa doom la.
Sumuliya la.
Xale bu ndaw la.
Nañ ko jël, sargal ko, jox ko gëddaam, wan ko ni ko siggil nga réew mi. Waaw, parce que ñi gagné coupe du monde bi, lii xeet la ci coupe du monde rek. Parce que compétition boo xam ne yóbbu na lu ëpp 600 nit, ñu yëkkati la ci, nga yëkkati tuuru Sénégal.
Dëgg Yàlla.
Ah, ak uslub bi mu wooyee ak nañ ko sargal.
Xam naa tam oustaz ñu félicité ci mbokk mi ko doon jàppale, macha Allah, muy sëñ Cheikh na Mbacke bu sëñ Alaaji Baara.
Macha Allah, bi nekk ci ku baax ñu noonu sëriñ.
Vraiment te taxawaay bu am solo taxaw.
Xoolal Oustaz, kooku tant que fekk loo ko makk xamoo baaxam.
Ah, war naa fekk màkk kon, macha Allah.
Nit la ku nga xamante ni bi.
Man xam ma ko, waaye dama tax.
Ku baax la, maa la ko wax.
Rafet taxawaay, wax dëgg Yàlla.
Waaw, Njaga Sekk laay dégg ci loolu muy wax ne bari xaj, maanaam bari xar du ma tax ngent doom ju judduwul.
Waaw, na dëgg, yàq la, wallaay ndeysaan.
Kon ma wax la ne sëñ Seexuna ku baax la, maa la ko wax.
Yàlla sàmm ko, barkeel dundam.
Ku baax la, maa la ko wax. Loolu moom maa ko seede te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Waaw, ku baax la.
Macha Allah.
Waaw, am na ñu fa daan nekk ñu baax, mais moom ku baax la.
Macha Allah, parce que doomu daar la pire dire.
Ku baax la, maa la ko wax.
Macha Allah, macha Allah, jazakallahu xayran. Oustaz, xam naa fi ñu tëjee nag tomb yi mooy rek, dégg nga ko, scandale amati na ci réew mi, yaa ko suivre nga li xew ci fële ca King Fahd Palace, muy vraiment loo xam dafa salir der Sénégal, vraiment dafa yàq der Sénégal. En tant que ñoo xam dañ ni 98% ay jullit lañ, image yow mi vraiment dafa am tam, c'est bizarre quand même.
Xam nga doomu aadama, man dama bokk ci ñi gëm fa man taaba min ba'di zulmi wa aslaha fa innahu yatubu alayhi.
Dëgg la.
Maanaam nit bu juumee ne baal leen ma, man damay tourner page bi.
Ah, dëgg la.
Noonu la ma Yàlla nattoo.
Wallaay, wallaay.
Bu nit ne juum naa rek, baal leen ma, man damay tourner page parce que dama juum na, baal nañ ko baal. Mais jar na ñu taxaw ci taxaw seetlu. Gis nga nit ki lu nekk.
Ñu yàq day bari.
Nit ki lu ne da nga ci war a wut ay conseil.
C'est important.
Balaa ngaa dugg ci dara, da ngay laaj conseil balaa ngaa dugg, parce que conseil mi ngi jëriñ xabla shuru'i fil amal, avant l'acte.
Bala ngay tàmbali nga diisoo, laaj nooy def, c'est important.
Mais boo diis, boo defee ba pare, la la cay fekk dootuloo am conseil, juge ngay am.
Waaw, ku la àtte ngay am léegi, du am ku la xelal, dëgg la.
L'islam boo ko bëggee liggéeyal, bëgg a liggéeyal diine, doo ko jaare ci yoon bu Yàlla gërëmul.
Déedéet, déedéet, la ñuy wax kenn soxlawu ko, ñu arabisant soxlawuñ ko, ay nangam, ay bourse yooyu.
Yëpp lu mu ci mën a doon.
Soxlawuñ ko.
Doo ko jaare côté boobu. Mën nga organiser tool, bay tool, mën nga organiser leneen, mën nga def leneen lu nga xamante ni bii mën na am revenu, nga doo dimbale ko l'islam. Mais l'islam kenn du wute tuyaaba daal ci lu Yàlla daganul. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Illa tayyiba, yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam, dëgg la.
Waaw, donc kon ñooñu defoon loolu, Yàlla na nu Yàlla jéggal, jéggal leen.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na nu Yàlla jéggal, jéggal leen. Mais daal bu ëllëgee balaa ñoo def, nañu seet ku xam mu wax leen nangam laa bëgg def pour nangam, mu wax leen.
Xaaj ma dama gis nañ dañu ubbi trop buntu culture, dafa yaa trop. Dañu war a xool lan moo ci dugg lu dul.
Xam nga Amuloo possibilité mën koo xatal.
c'est important.
Nit ki kiy dugg ci culture bi mooy jàng diine balaa moo dugg ci culture. Comme ni fuqaha yi waxee ne balaa ngaa dugg ci bayo da ngay jàng, balaa ngay dugg ci commerce da ngay jàng njaay. Noonu nga war a jàngee ci culture balaa nga cee dugg.
Macha Allah.
Léegi nag, comme njuumte am na, li ñu def niñ leen ko waxee, dootuñu ko dolliwaat.
Alhamdulilah.
Nit ñi tamit bu ñu jàpp ne loolu farata la. Yàlla kenn du ko wute ci ginnaaw.
Déedéet.
Yàlla kenn du ko wute ci ginnaaw.
Déedéet.
Nañu loolu rek laa ci bëggoon a fàttali.
Macha Allah, am na solo. Macha Allah, jazakallahu xayran. Xam naa ko ñu dugg nag ci laaj yi, incha Allah. Fi ñu njëkk ko ki woote mooy suñu mbokk mi di xaadimul Quran, yàlla na Yàlla barkeel ko, barkeel daara ja. Dafa laaj ne daal jullit lan lay def ba yeyoo turu jullit? Waaw, lan lay def ba yeyoo ko, ñoom ñu wooye ko jullit, nu muy def?
Xam nga, sunu borom dafa teg ay critères. Critères yoo xamante ni bi dafa wax ne ulaika humul muminuuna xaqan.
Critère mooy ay melokaan.
Waaw.
Macha Allah.
Wax ne ku mel nii, la ci jiitu mooy gëm alquran, nangu alquran. Léegi bu fekkee yow gëm nga alquran, nangu nga alquran, mooy innama almuminuun alladina ida dukira Allah wajilat qulubuhum
Wa ida tuliyat alayhim ayatuhum
zaadatum imaanan
wa ala rabbihim yatawakkaluun. Wallaay ndeysaan.
Noonu la ko toppee, alladina yuqimuuna salaa, ah du dëgg, wa mimma razaqnahum yunfiquun, ulaika humul muminuuna Xaqa.
xaqa. Ñooñu moom mooy vrai yi. Yombul nag, yombul de.
Mais góor-góorlu.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
C'est-à-dire oustaz yu maanaam ida dukira Allah wajilat qulubuhum, jullit mooy ku nga xamante ni kii fuñ ne la sa borom nee na.
Day neex a waar. Jullit day neex a waar, dëgg la.
Fuñ ne la sa borom nee na rek nga taxaw.
Nga am loo yëg.
Mais sa borom nee na, mais nga naan mais wala nga naan Yàlla xam lii dëppawul ak sunuy jamono. Déedéet, déedéet.
Dëgg la.
Ak mu ñu am solidarité, alladina yuqimuuna salaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, alal la ci gën a tuuti. Xel mu rafet sax dañ koy soxla nga jël.
Xam-xam, xel wala doole.
Yëpp dañ koy soxla.
Alal, wallaay ndeysaan.
Maanaam lu yaatu la loo xamante ni bi ëpp naa tuutal.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax pour nekk julli dëgg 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 ak jullikat du benn.
Ah déedéet.
Dafa am koo xamante ni jullikat la, dañ ko séen muy dem jàkka de ji julli ji. Mais bu fekkee boo demee jàkka ja di julli ji, boo génnee ci jàkka ji, lépp ku lor ci dëkk bi yaa ko lor.
Waaw, dëgg la de, jar naa xoolaat.
Bu fekkee lu ñaaw lu ñu dégg ci penc mi yaa ko wax.
Jar naa xoolaat ba tey.
Bu fekkente ni bi da ngay soutenir lu dul dëgg.
Waaw, ba tey loolu jar naa xoolaat tam nag.
Bu fekkente ni bi da ngay nasaxal dëgg.
Waaw, ba tey noonu.
Dafa am yoo xamante ni yonent bi moo ko tuddal boppam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Al ashir, al batar, al taxaasud, al tanafus.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yooyu moom daal.
Sa waaj ñëwati na, mi ngi may def signe bàyyi tëj na Micro yi.
Waaw, mais pexe amul, pexe amul, pexe amul. Pexe amul. Kon mu ngi noonu. Yal na nu Yàlla dolli sutura, oustaz.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ñu ngi ñaan réew mi. Nañu maanaam dafa am loo xam ne ku ko mosoon def da ngay làqatu.
Waaw, dëgg la.
Am kersa. Mais def lu bon di ko tiitaroo, loolu gor moomu ko, jullit moomu ko. Maa def lu bon sàngam, loo xamante ni ku ko mës a def da nga koy làqatu. Nga ñëw taxaw publiquement ne maa def lu bon sàngam. Loolu ku ko mën tamit war ko rus.
Ñaara koy jur nag: bëgg alal, bëgg tur képp.
Ak adamul iman.
Waaw, wallaay ndeysaan. Jazakallah xayran.